Ñangeen kontaan nga, kuy jaañeen kontaan nga, ku sant Mbeng kontaan nga, ndax tey tabaski la, suñu feet la. Ñu koy sant nag borom bi subhanahu wa taala. Sant gi ñaari yoon, ndax tey li mu nekk feet ñeel ñu ñun jullit ñi, ak tam li ko jullit ñëpp defandoo, mu nekk loo xam ni macha allah. Mbokk yi, may leen loxo ci loolu, ndax benn tabaski daf cee gëj, moo tax macha allah. Ni ngeen ko xamee rek, seen télé DTV ni mu leen koy defalee saa su ne. Tey nag duñ ci wéet, ndax damaa am ñaari invité yoo xam ni ay ndaanaan lañu. Kenn ki jarul sax ñu koy présenté, ndax ñëpp xam nañ ko, macha allah, muy Sayida Sayda Binta. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di am mbégte bokk ak suñu plateau, di la déwéniti nag, baal ñu àq bula bi, macha allah, macha allah. Duñ ci wéet, sama ndeyjoor a ngi nii, oustaz Pape Fall. Oustaz Fall, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la tatagal. Mbokk téléspectateurs yi, tey ak DTV, macha allah, seen spécial tabaski dafay neex, xumb tadagan la ñu wax. Nuyu leen bu baax, mbokk téléspectateur u DTV, ziar leen itam bu baax a baax a baax, ndokkeel leen ci sunu feet bu rëy bii. Ñaan borom bi subhanahu wa taala mu def jàmm ci àdduna bi, def ko ci réew yi ñu wër, waaye defal ñu ko fii Sénégal. Ñu ngi leen di ndokkale bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ni fekke woon nañ ko daaw te ren fekke wuñ ko. Ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na jéggal leen, dugal leen ci aljana yi gën a kawe. Ñun ñu ko fekke, ñu sant borom bi rek subhanahu wa taala bu baax a baax a baax. Comme ni leen ko DTV tàmmale, macha allah, événement bu ñëw mu participer, bégloo leen ba ngeen bég, ndax ci li leen neex rek lay dox. Moo tax tey tabaski bii ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Asayida Binta Thiam, mi nga xam ni macha allah mbokkum Sénégal la wala mbokkum àdduna, ñu bari xam nañ ko wala ñëpp xam nañ ko ngir taxawaayam. Dañ leen di faral di wax ne DTV ay ndaanaan rek ñoo fiy ñëw. Ku ñu fi dalal rek, yëgal ni ndaanaan nga. Moom mu bokk ci ndaanaan yi nga xam ni macha allah li muy def daf ko man, macha allah daf ko xam, macha allah daf koy def ni mu ware, macha allah. Moo tax tey ñu am mbégte dalal ko, ñu fas yéenee ànd rek fete suñu tabaski xumb ta dagan. Sayida, ziar nañ la bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, Seyda. Ah, di ndokkeel jullit yi ñëpp, ndax itam bés bi dafa doon bés bu tedd ci ñun, di sunna maam Ibrahim. Ñu mayaat ñu ko ñun xeetu Seyduna Muhammad, ñi di ko feete.
sallallahu
Kon ñoo ngi ciy ndokkeel jullit ñi ñëpp, di leen di wax kullu aamin wa antum bil xeyr.
Jërëjëf. Duma ci wéet, mbokk yi, sama ndeyjoor a ngi nii nag, sama càmmiñ la fare, mais sama ndeyjoor la, al oustaz Pape Fall. Ngeen xam ko moom itam ci taxawaayam, jàppale gum ñuy jàppale, safoo DTV lool nag te bëgg ko, macha allah. Xam ngeen ko ci xam-xamam, xam ko ci taxawaayam. Moo tax tey moom itam mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy fas yéene rek ànd feete suñu bés bii nga xam ne bés gënu koo rëy ci ñun ñi nga xam ne ñun ay jullit lañu. Oustaz Pape, ziar nañ la beneen yoon, dalal la, ñaanal la borom bi subhanahu wa taala mu defal la tawfiq. Tafaddal mashkura.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Seyda Zeynab, ñu ngi am mbégte tabaarakallahu delsiwaat ànd ak yow ci bis bu tedd bi nga xamante ni wolof day wax ni ku fekke, ku ñaan ba fekke war a sant. Te rëy pexe taxu ñu fekke. Yàlla tabaaraka wa taala la soob ñu fekke, kon ñu ngi koy sant ci loolu. Amati mbégte lool jàkkaarloog téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo safoo seen télé DTV, di leen déwénati, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may leen yoolu tabaski la ko dale ci maam Ibrahima ba ci sayyiduna Muhammad ila yawmina haza. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal, di ziyaara bu baax tabaarakallahu sa invité bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy wax tey la dame du jour. Tabaarakallahu tey moom moomee ak DTV insha allahu taala. Zeyda, xam naa bala ñoo jóge fii sa téléspectateurs yi dinañu bég lool. Ñu ngi lay sant ci choix bi nga ñu defal, di la ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla fay la.
Amin. Wéetuñu ci tam, ndax nag macha allah dama ànd ak public bu ñaawul, ñu ngi nii, macha allah, tàccu leen seen bopp. Ñoom itamit teew. Heure bi sax waroon na fekk gone yi ñaani ndéwénal, macha allah, mais gis nga bés bi ak cofeel gi ñu am ci DTV ak Sayida Binta ak oustaz Pape Fall. Kon ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Sayida Binta, ñu nag yow tey incha allah fas yéene feete suñu tabaski, nga indil ñu ay way yu am solo. Olof day wax ne way bu diglewul yeetewul Jaratu ko.
Wax nga dëgg.
Te yow macha Allah tànn nga. Fa nga tànnee foofu la. Choix bi nga def moom la ñu baax ñëpp di wër. Mooy dugg ci kër mag ñi, génnee li gën a rafet ci seeni kàddu, di ko tasaare, di ko jaarale ci li nga xam ne moom mooy woy. Nga xam ni nit moom boo ko nee bul def lii, da nga koy jox leneen lu mu def. Buñ teree xale yi ne leen buñ déglu musique, il faut ñu indi leen loo xam ne ndax nag culture dafa bokk ci diine, bokk ci li nga xam ne moom mooy islam. Kon dañuy am mbégte lool ci yow, di la wax nag xam naa ne ñëpp kontaan nañ, bëgg rek nga dox ba nee incha Allah indil ñu premier morceau bi nga xam ne moom nga ñu indil, ñun ñëpp ñu ànd teewlu ko.
Waaw, tey xam naa ne morceau bi nga gën a bëgg mooy Talaal Badru, moo tax moom lay ubbee tey.
Moom la ñuy ubbee.
Ma may la ko, may ko soppe yëpp, waaye may ko ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Macha Allah, may leen ko loxo.
الحمد لله الذي أنار الوجود. الحمد لله الذي أنار الوجود. بطلعة خير البرية سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. قمر الهداية وكوكب العناية ربانية، مصباح الرحمة المرسلة وشمس دين الإسلام. من تولاه مولاه بالحفظ والحماية والرعاية سرمدية، وأعلى مقام فوق كل مقام، وأعلى مقام فوق كل مقام، وفضله على جميع الأنبياء والمرسلين ذوي المراتب العلية، فكان للأولين، فكان للأولين مبدأ وللآخرين ختام. عطر اللهم روضه الشريفة في البكرة والعشية لأزكى صلاة وأزكى سلام. Na ñëpp aw.
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
طلع البدر
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أنت والله يا محمد، أنت مفتاح الصدور. أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين.
ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
زخرفت جنات عدن وأعدت للمتقين. قال ربي ادخلوها بسلام آمنين.
بدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
إذ جعلنا في حماك ومنحنا اتباع، وأتانا منك غيث حل في كل البقاع. صل يا ربي عليه ما دعا لله داع. صل يا ربي عليه ما دعا لله داع. صل على البدر ما
أما الحجيج إلى
زيارة الروض يا
رحمن يا الله.
صل على ساجد
قبل الورى قال
ب700 عام
من ربي الله.
صلوا على محمد
صلى الله عليه وسلم.
صلوا على المصطفى
صلى الله عليه وسلم.
صلوا على المرتضى
صلى الله عليه وسلم.
صلوا على الطه
صلى الله عليه وسلم.
صلوا على الحبيب
صلى الله عليه وسلم.
صلوا على النبي
صلى الله عليه وسلم.
صلوا على محمد
صلى الله عليه وسلم.
صلوا على محمد. يا رب، يا رب، يا رب، دعوتك سرا بل دعوتك جهرة، وأنت سميع للدعاء المجيب. لقد ساءنا حزن على صمت ربنا، صمتك يوم النائبة عصيب، ولا تتركنا في التردد والجواب وفي الشك، إن الشك فيه اللغوب. صبرنا زمانا، صبرنا زمانا، ثم عدنا إلى الأسى. وجودك يغني يا رب، وجودك يغني، وجودك يغني، وجودك يغني عن بلاك حسيب. إليك بسر الكائنات توسلي، وسر صدى القرآن يوم تنزلي.
إليك بسر الكائنات توسلي، وسر صدى القرآن يوم تنزلي.
دعاك به في وحشة قبول آدم، وفي سره نوح لخوف تزلزله، وبعدهما خير الخليل ومثله كليمك في لفظ إليك مواصل، ويعقوب من فقد الحبيبين يوسف، وعينيه في صبر لديك مجمل، وعيسى وفي منوال عيسى محمد، فقل لي نعم نعم رب الورى وتقبلي.
إليك بسر الكائنات توسلي، وسر صدى القرآن يوم تنزلي.
إلهي أنت الخالق البارئ الذي غني عن الأذكار والصلوات، فجهل الورى بالدين غيره أذى، فجهل الورى في الحكم شرع حياة. إلهي أنت الخالق البارئ الذي غني عن الأذكار والصلوات، فجهل الورى بالدين غيره أذى، فجهل الورى في الحكم شرع حياة. فلم أرى شيئا كان أولى بحرمة من الوالدين معدني، وما فتح الأقطار إلا جماعة لها ثقة بالعدل والحسنات، على رأسها خير البرايا محمد وصاحبه في صدق صدحات، وعثمان والفاروق حيدر الذي يمثل فيهم أحكم العبرات.
Macha allah sayida, macha allah, tabaarakallah, Yàlla Yàlla sàmm sa baat.
Amiin yaa ilaahi, amiin.
Defe naa ni ñëpp kontaan nañ. Danga woy ñaari morso, nga njëkk a woy woy woo xam ni ñëpp ko bëgg, ndax kiñ ci woy ñëpp ko bëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Sayida, lu la inspiré ci woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak woy bi nga woy? Ndax saa yoo nee tola al badru alayna daf ñuy fàttali Madinatul Munawwara, keroog ba mu gàddaayee jóge Màkkatal Mukarrama, nañ ko teeroo. Kàddu yooyu nga wax ko mu am solo, macha allah. Lan moo la inspiré?
Waa xam nga talaal ni nga ko waxee, waa banaatu Najaar teeroo ko Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ci bëgg a barkeelu rek, mën nga barkeelu ci talaal badru, ndax yaakaar naa ne foo dem ci àdduna bi ñu ngi koy way. Kenn ku ci nekk nag yaa ci indi sa tuusu bopp. Alhamdulillahi alladi anaara al wujud bi talaati xayril bariya. Dal di dem ba Tiwaawoon ci Seydil Hadji Malick suñu maam. Dal di jël tuuti ci fu mu julli ci yonente bi ma dugal ci biir.
Dëgg la.
Loolu yëpp bëgg soppay Seyduna Muhammad gën a kontaan. Ndax itam am na koo xam ne Yàllaa ko njëkk a tagg. Kon képp ku ko tàggate rek da nga tagg taggu barkeelu.
Dëgg la.
Te ku barkeelu woon nag des ca. Looloo tax ñu indi talaar bi reprendre ko ndax mu gën a neex nit ñi.
Sa deuxième morceau nga way ilayka bi sirril kainaati. Sirru boobu, secret boobu lan la?
Waa boobu itam tawasul la. Xam nga Tawasul moom mooy di ñaan Yàlla am foo ko jaaree.
tawasul mooy?
Xam nga mag ñi dañu ormal Yàlla ba nga xam ne tey suñ koy ñaan mën nañu ñaan sax direct, waaye dañuy seet li mu gën a bëgg ñu jaar fa. Moo tax mu ne ilayka bi sirril kainaati tawassuli. Li Yàlla gën a seerle ci kaw suuf muy mbindeef yi, te ci biir mbindeef yi nit la ci gën a fonk. Ci biir nit Sayyiduna Muhammad moo tax mu bind doomu adama yi.
Alayhi wa sallam.
Kon mu def tawasul ci loolu. Waaye itam indi alquran. Nee na maa ngi xeebuma sax tarannumaat yooyu nga xam ne ba Jibril di wàcc ci Sayyiduna Muhammad di ko wax iqra. Nee na ra boobu nga xam ne fépp fu mbindeef nekk am na lu ko dégg ci yow. Iqra. Nee na tarannum boobu sax xeebuma ko di ci def tawasul, di la ñaan yow Yàlla. Nee na itam di ñaan lan laay ñaan? Nee na ndax daaka bihi fi wexshatin qablu aadam. Xam naa ne aadama bam la tooñee nga wàccee ko ci kaw suuf mu jaaxle, tàllal na la loxo nga ñaan nga may ko. Topp ko nag yonente yi par yonente.
Ndeysaan.
Noox, Muusa, Ibrahim, ba ci Seydina Isa, ba ci Seydina Muhammad, ci bésam ba ca xaswatu Badrin. Nga xam ne ñaan boobu la waxoon Yàlla, ah ñi de say njaboot lañu. Néew nañu lool war a daje ko noonu yu bari.
Wallaay ndeysaan.
Te yow rek yaa moom ndimbal. Soo leen seetaanee nag kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Nee na ñaan boobu Seyduna Muhammad ñaan nga may ko. Man itam maa ngi lay wax fa qul li naam rabbal wara wa taqabbali.
Ndeysaan, kan moo ko bind?
Maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum.
Macha allah, ndeysaan.
Xam nga ñoom ndeysaan réew mi la ñu am.
Dëgg la.
Moo tax fu nit ñi jaaxle rek, ñoom seen kurus la ñu am ak tàllal seen loxo Yàlla.
Dëgg la.
Mu faj aajo yi.
Macha allah, jërëjëf jërëjëf Seyda. Oustaz Pape, tey la tabaski. Olof dafay wax ne bu dul woon ak tubéy julli ñaaw. Tabaski am na nu mu doon demee. Orchestre bi macha allah, góor ñi ne ci wàllu instrument yi. Kon tey xanaa ay jigéen lay doon. Ndax bu fekkoon ne kër gu nekk dañoo jël ka fay góor rendi, dina doy waar.
Tabaski. Lan mooy tabaski?
Waaw Seyda, tabarakallahu, di am mbégte rek pour wax la ni déjà li ma añoon digéré naa ko ci prestation bu am solo bi nga xam ne moom la Seyda Binta ak orchestre bi wax léegi. Nga may ma rek, dégg nga mu naan Banu Najaar, bi du Bani Najaar ñoo doon teeru yonent Yàlla Muhammad Bi muy ñëw, képp ku bëgg woy bi rek yëgal ni sa ruux nekkoon na ci xaalu teeru yonent Yàlla Muhammad jamono boobu.
sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, sallallahu.
Xarajna biidu bani najaari min tarabin muhayyijaatu fuaadil xibbi zil faxam. Ñoom li leen ci neexoon mooy façon bi ñu doon teeru yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ngi ci am ay mbégte mu rëy rëy rëy. Yaqul na nahnu jiwaarin daribati dufuufin. Nu naan ñun day nahnu jiwaarin min bani najaar yaa xabasa muhammadun min jaar.
Wallaay ndeysaan.
Daribat dufuuf. Seydi Hadj Malick nee na ñu jël seen tabale yi di ko tëgg. Mu fàttali ma orchestre bi. Mu ni laysa fi darbiha tallahi min isam. Mu ni dóor boobu ñu doon dóor tabale ya di teeru yonent Yàlla Muhammad ci tala al badru, ñii di tàccu, nee na bàkkaar amu ci. Kon tey barab bi ku fi teew boo tàccoo ba bég ci tala al badru alayna amoo bàkkaar, par contre da nga ci am tuyaaba ju rëy. Waaye Zeynab, mu doon ci bis boo xamante ni yaa ngi may laaj ban bis la. Muy tabaski. Mag ñi di wax ni tabaski neex dagan.
Neex dagan.
Waaw, neex dagan. Am ci sa Yàlla, am ci sa biiru jàmm. Loolu la mag ñi daan wax. Tabaarakallaahu, bëgguma ñangeen ñi dégg ma wala ñu gis ma di ma wër pour futti ma, waaye tabaarakallaahu loolu mooy bisu tabaski. Muy bisu mbégte moo xamante ni dafa naroon doon naqar ak tiis. Yàlla tabaaraka wa taala dimbali umma sayyidina Muhammad ak xeet wi yépp, banu Adam, Yàlla xettali leen, dimbale leen li nga xamante ni mooy bànneex, jaarale ko ci leeru sayyidul wujudi wa alami shuhudi.
Sallallahu
ci lan? Sayyidina Ibrahima alayhi salaam, li mu doon doon xaritu Yàlla, li mu doon doon nabiyullahi, Yàlla tabaaraka wa taala nattu woon na ko ci ñàkk a teel a am doom. Ba mu dem ba jëmmi jamono mu ñaan Yàlla ni ko rabbi habli min as-salihin.
Ndeysaan.
Yàlla tabaaraka wa taala ni ko inna nubashiruka wa basharnaaka bi gulaamin halimin. Dinañ la may doom ju baax. Gis nga doom jooju ni mu baaxee. Ba mu demee ba jël ko dugal ko ci xol bi nag, ndax doom dogitu xolu baay la wala yaay. Bi mu ko defee ci xol bi, Yàlla tabaaraka wa taala ni waaw, xolu Ibrahima léegi def na ci Ismaïla, man fan laa fa war a nekk?
Ndeysaan.
Nattu ko nag ni ko tëralal sa doom nga rendi ko. Ndeysaan, maam Ibrahima ci déggal boroomam, daa di woo doom ji nag, wax ko ne ko jëlal buum ak paaka, dañuy ànd, dañuy dem rendi benn gàtt, def ko sarax te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ba ñu demee ba àgg ci wetu doj bi nga xamante ni ci la ko waroon tëral rendee ko. Mun ko papa, ana xar mi nga doon wax naan gàtt bi nga doon wax naan moom la ñuy rendi? Mun ko yaa bunayya inni ara fil manaami anni asbahuka. Gis nga, fanzur maza tara. Ni ko wax daal loo ci xam, gént naa daal tëdd di la rendi, loo ci xam? Xam naa loolu mooy cosaan li. Mun ko yaa abati ifaal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Kon la mu ne woon rabbi habli min as-salihin, Yàlla won na ko keroog. Mu dem nag ba tey jii, ñun ñëpp tey ku am rek solos wala nga ni siiwa toog ba fekkee tabaski, bay sant Yàlla ak balonte xaq, war nañ ko santewaat Yàlla tabaraka wa taala mi nga xamante ni dimbalam moo tee ñu rendi ñu. Ni nga ko waxee rek, bur woon ak moom la. Te it sax nag Zeynab, da nga ni kon jigéen ñi ñoo fi nekk, waaye xar bu góor bu amul dañ ni xar bu jigéen. Xar bu góor bu amul, xam naa nag jigéen ñi léeg-léeg nag ndeysaan ñu yaakaar ni bu doon lool la góor ñi rek la ñuy rendi. Déedéet, bu amul xar bu góor, xar bu jigéen. Boo amul taaw bu góor, kon taaw bu jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag Yàlla tabaraka wa taala dimbalee nañu yërmande ci leeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ji ñu nu siiwa fekkee ngir rendi wuñ ñu. Kon ñu ngi ko koy sante bu baax a baax.
Kon Oustaz Pape, tey bésu mbégte la.
Bésu mbégte la, aha.
Boo xam ne nag ñëpp dañ cee war a yëg seen borom subhanahu wa taala. Bésu sant la tamit.
Bésu sant la.
Ndax nag tey da doon nekk dëj de.
Dëgg la.
Te kenn du na sa morom sigil ndigaale. Ndax ku nekk da ngay am lu la doy bu boobaa ci sa kër. Kon alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ala ni'matil islam.
Wallahi.
Dara du diine.
Déedéet.
Waaye surtout li nga xam ne moom mooy islam.
Macha Allah.
Kenn du suñu sang bi itam. Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Oustaz Pape.
Jërëjëf.
Seyda Binta, ban morceau nga ñu indilaat?
Waaw, xanaa
Xam nga lu tax say woy neex ñëpp? Ki déggul arab sax su koy dégg, su koy déglu daf koy neex.
Ndeysaan.
Ndax parolu Yàlla lu ci yëg. Ki dégg arab nag moom wax ma ay waxam, ndax day dégg baat par baat ni nga koy waxe. Mu nekk loo xam ne daf koy tarbiya. Tarbiya roox lay nekk. Day defar sa roox, nga am ci mbégte. Macha Allah, Yàlla na nga fi yàgg lool te wér.
Wallaay, wallaay, Waaw, ma dem ci Xayi Maxnan bi Bulayda.
ñu accompagner la. Ban ci?
Xayi Maxnan bi Bulayda. Barke Cheikhna Tijani.
Moo ko way tam.
Waaw.
Macha Allah.
Maam Khalifa Niass moo ko way.
Ah, maam Khalifa Niass.
Voilà, mu ngoog, waaw.
Dëgg la, tafaddali. Macha Allah.
حي مغنى ببليدة، تيم القلب العميدة، قد حوى بدر المعالي صاحب الختم الفريدة. حي مغنى ببليدة، تيم القلب العميدة، قد حوى بدر المعالي صاحب الختم الفريدة. وله الكتم مقام قد غدا فيه وحيدا، رد زلالا منه صاف، حيث أحببت الورود، لا سري لدهر أبغي ورده لا والجنيدا. يا حبيبي جد بوصل لا يكن حظي صدودا. يا حبيبي جد بوصل لا يكن حظي صدودا. إن أنل منك وصالا كنت إذ ذاك سعيدا. حبك الدهر أنيسي ما أرى عنه محيدا. منك يأتي كل وصل ما أرى في جحودا. يا حبيبي جد بوصل لا يكن حظي صدودا.
لا يكن حظي صدودا.
يا حبيبي جد بوصل لا يكن حظي صدودا.
لا يكن حظي صدودا.
كل قطب مستمد مددا منك مديدا.
مددا منك مديدا.
إن بالباب فقيرا لشداكم ومريدا.
لجداكم ومريدا.
قلبه ثمين لو غدا الجسم بعيدا، عينه تنثر درا
وهو يحكيه عقودا.
يبتغي وصلا يرجي
منه قربا وشهودا.
واسقنا سر فإنه قد عهدنا، قد عهدنا منك جودا.
حي مغنى ببليدة تيم القلب العميدا. تيم القلب العميدا.
قد هوى بدر المعالي
صاحب الختم الفريدة، صاحب الختم الفريدة.
يا أفض فورا على فيوض علم ومعرفة بربك يا محمد. وملكني العوالم إذ تدارت عليها طوق الأحضر يا محمد. منابا نائبا في كل أمر أقوم عليه عنك يا محمد، وإن منع الموانع كون جسمي مقيما بالمدينة يا محمد. فقلبي طائر في كل وقت إلى تلك المعالي يا محمد، وحط عبدا كثير القلب أنتم أحب إليه منه. أيا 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 محمد. يحب الآل والأصحاب حتى محبهم بحبك يا محمد. يحب بقيعهم ويحب أحدا، يحب بقيعهم ويحب أحدا، ومكة ومكة والمدينة، ومكة ومكة والمدينة، ومكة والمدينة. يا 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 محمد، يا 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 محمد. ولو شهدت مشاهدكم رماحي لكان لها نصيب يا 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 محمد، ولكني أشاهدها بقلبي، حضور القلب يغني محمد.
محمد. منايا أزل وارفع حجاب البين وبيني، أزل وارفع حجاب البين وبيني وبينك يا حبيب الله أحمد. جاء الخير منك وحسن ظني بربك جل كسبي يا محمد، وحاشا أن يخيب رجاء عبد رجاك لنيل خيرك يا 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 محمد.
يا رسول الله أحمد، يا حبيب الله محمد،
صلوات الله عليك يا حبيب الله محمد.
يا رسول الله أحمد، يا حبيب الله محمد،
صلوات الله عليك يا حبيب الله محمد.
يا رسول الله أحمد، يا حبيب الله محمد،
صلوات الله عليك يا حبيب الله محمد.
يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبنا محمد.
يا حبيبي يا حبيبي صلوات الله عليك.
يا حبيبي يا حبيبنا يا حبيبنا محمد.
يا حبيبي يا حبيبي صلوات الله عليك.
يا رسول الله أحمد، يا حبيب الله محمد،
صلوات الله عليك يا حبيب الله محمد.
يا شفيع الأنام محمد، يا رسول الله أحمد،
صلوات الله عليك يا حبيب الله محمد.
يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبنا محمد.
يا حبيبي يا حبيبي صلوات الله عليك.
يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبنا محمد.
يا حبيبي يا حبيبي صلوات الله
عليك.
يا محمد.
Ah, Sayida Binta, oustaz Pape, mbokk téléspectateurs yi, xanaa lii de mooy neex ta dagan, macha Allah. Sayida, lii mooy neex ta dagan. Tabaski, mbokk yi, lii lay àndal. Warul mën a ànd ak leneen, ndax bésu mbégte la boo xam ne jullit ñi dañ ciy feeñal seen kontaante. Doon na demee neneen. Kon alhamdulillah. Seyda, sànq nga woy benn woy boo xam ni Cheikh al Islam
Maam Khalifa.
Maam Khalifa al Kawlaxi moom moo ko bind. Waa mag ñi xanaa moom ñoom yonent bi rek ci lañ bind.
Ma ne la, ah, mag ñi, macha Allah.
Ñoom yonent bi rek lañu.
Dul yonent bi.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi rek la ñu am.
Woy wi lan la doon wax?
Waaw, moom nag Cheikh na Tijani la woy. Waaw, xam nga Cheikh na Tijani moom setu yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ñoom itam, wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu am, gannaaw Yàlla, yonent bi moo leen ko jox. Ñi delloo njukkal yonent bi, di delloo njukkal yoon njabootam.
Sallallahu alayhi wa
Ñi nga xam ne tey suñu lislaam su ma nee sell, ngir Yàlla kilifa moo tax.
Dëgg la.
Ndax suñu bàyyi woon ak suñu bopp, xëy na ba léegi ñiy jaamu ay xërëm, wala boog ñi suñu diine dina bari njaxas njaxas.
Dëgg la.
Waaye tey suñu mënee sellal suñu diine ngir Yàlla kilifa moo tax. Moom itam day wone cofeelam ci Cheikh na Tijani.
Ndeysaan.
Moom la woy ci xayi maxnan bi bu layda.
Macha Allah. Beneen woy bi nga woy sànq. Yaa Muhammad.
Yaa Muhammad boobu itam Cheikh Omar, Cheikh Omar Al Fouti moo ko bind.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo ko bind.
Wallaahi, di wax cofeelam ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ko Dottil ma ci say may. Fuyuuti ilmin wa maarifatin bi rabbika ya Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na xam-xamu xam Yàlla laa soxla. Moom laa bëgg nga dottil ma ci ba ma feesal, mën a yóbbul samay njaboot man itam.
Ndeysaan.
Te yaakaar naa loolu def na ko. Ne man léppay Seyduna Muhammad laa bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yuhibbu baqiahum, nee na ba ci baqia bi nga xam ne moom la ñu suul sax jullit ña ca Madina, man dama ko sopp.
Ndeysaan.
Di la tuddal xajarul aswad, di la tuddal kaaba bi, léppay Seyduna Muhammad. Ne gis nga nag, Nee na su ma fekkee woon xazwatu Badrin, nee na sama xeej bii dina fa am place.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na teewuma fa ci jëmm de, waaye nag xuduura qalbin, sama xol teew na fa.
Ak ruu, ndeysaan.
Te yaakaar naa wane na ko ci wàllu diine nag, ndax itam liggéeyal na yonent bi ci diine loo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Sallallahu alayhi wa
Waaye itam yonent bi moo ne almaru maa man ahabba. Moo tax mu ne Ah, nee na yaa waxoon ne kenn ku nekk nga bëgg, man nag yow laa bëgg.
Ku nekk ak ki nga bëgg. Wallaay ndeysaan.
Kon la nga diggee ñi nga xam ne dañ la bëgg, nee na Yàlla naa ca bokk.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la cay Yonent bi, waaw.
Daf cay bokk. Macha Allah, Sayida, yal na Yàlla fay la.
Amiin yaa ilaahi.
Oustaz Pape, ñaari woy yi, macha Allah, dégg nga leen.
Macha Allah, dégg nañ ko, di ko ndokkeelaat, tabaarakallahu. Di ko ñaan Yàlla, yal na Yàlla wéral baatam.
Amiin.
Ñi ko dar itam, yal na Yàlla sàmm leen. Bi jaahi Taaha.
Amiin.
Woy bi mu wax ni maam Khalifa Niass moo ko woy. Maam Khalifa Niass ku Yàlla baaxe la, mu mën a def shi'ar, bind woy, ndax moo nekkoon taaw maam Abdoulaye Niass. Waaye Yàlla daf ko may ci bind woy jëmale ci Yàlla ak Seyduna Muhammad ak mag ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag fi mu woy kooku mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bay tudd Bulayda, quartier boobu ca Faas, ca Maroc. Dafay won ni rek mi ngi fii. In kaana naiyan bil jismi wa fa qalbuhu xaadirun lada cheikhihi. Fay wane ni rek même bu fekkente ni mi ngi Kaolack toog sori lool ci jëmm, xolama nga ci dëkk ba nga xamante ni fa la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane sëriñam féeru. Tabaarakallahu, ñu ko ciy ziyaara bu baax a baax a baax, di def tawassul moom it ci moom, jëmale ko ci maamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Beneen bi mu wax ni almujahidul akbar, almujahidul kabir moo ko def.
Moo ko bind.
Moo ko bind, di maam Cheikh Umarul Fuuti, yaa Muhammad. Tabaarakallahu, kenn ku nekk la sa waay am, lu waay ñàkk waaye ma ko amul. Waaye moom li mu ñàkk te waayam am ko di Seyduna Muhammad, ca la ko ñaan ni ko dottil ma. Tabaarakallahu, muy loo xamante ni ni nga ko waxee noonu la bi di demee, Zeynab. Bu fekkente ni dégg ñu arab sax ba mën a dégg li muy wax, tabaarakallahu, li muy wax day dugg ci xol.
Dëgg la.
Ndax bindu leer la, leer. Mag ñi lu ñu bind leer la.
Wallaahi dëgg la.
Tabaarakallahu, day dotteeku di fi des ba ila yawmi diini. Bu ko keneen jëlaatee reprendre ko pour bégal ci boppam, bégal ci ay mbokkam, noonu lay duggewaat ci suñu xol. Tabaarakallahu, di ñaanal mag ñooñu, Yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke.
Amiin, amiin.
Te yàggal seeni leer bi jaahi Taaha Seydi Rijal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz Pape, xanaa tey de ku xuloo woon jox nga sa loxo sa morom ne ko baal ma àq. Xanaa tey ku tongoo woon day baal nga àq sa mbokk jullit te muy dëgg nag ci yow, surtout sa dëkkandoo.
Ndax bés bi rëy gi mu rëy. Mu accompagner la ba tabaski bii di ñëw incha allah. Nga xam ne sa xol dootoo ci téyel kenn rankiñ. Dootoo ci téyel kenn loo xam ne dafay nekk ñagas-ñagas. Bés bi rëy na de.
Rëy na trop, Seyda Zeynab. Ndax bis la boo xamante ni occasion la pour ñun jullit yi. Ñu ci yeesalaat suñu pas-pas jëmale ko ci suñu mbokk. Ndax nit ñi man arafa nafsa arafa rabba. Ku xam sa bopp xam sa boroom. Te fi ngay xamee sa bopp mooy ci sa moroom. Ni ngay xamee sa moroom mooy loo bëggul ku la ko def bu ko def sa moroom. Kon bu Yàlla dogalee nga nekk ak ay doomu aadama, léeg-léeg njuumte yomb doomu aadama. Tolof tolof yi di rëcc ci yow di dem ci ñoom te doo ko yëg, jombul. Bis bu mel ni ñëwee, boo joxee sa moroom ni ko bal ma xaq, nay lu doon lu dëggu ci yow nag. Moom it bu la naan bal naa la xaq, nay doon lu dëggu ci moom. Ngeen jaare fa kenn ku nekk fas yéene sàmmonteeg sa ngor ci kaddu bi nga génne ba fii ak déwén, donte juumte dëpp yomb na doomu aadama. Mais nga góorgóorlu fii ak ko di tabaski déwén. Insha allahu taala yenn rëcc-rëcc yi dutul bari. Parce que benn faute mën nañ ko pardonner. Beneen faute mën nañ ko pardonner, mais bu yàggee nag tabaarakallahu day nuyu tayeef.
Day doy waar. Dëgg la.
Kon Yàlla moo ñu baaxe bis bi. Kenn ku nekk ni nga koy waxee rek, xam naa fi nga toog nii, sa mbokk yi lay seetaan. Yaa ngi leen di jox sa loxo xol.
Waaw.
Tabaarakallahu niñ koy répété rek fu ñu toll.
Dëgg la.
Ni Zeyda Zeynab day wax ni joxe nañ suñ loxo xol. Ndax mënuñu fu amul kenn bu mu kenn yaakaar ci àdduna ni man Zeynab Fall jàpp naa ni yoreel nga ma xàq.
Dëgg la.
Ku ma tooñ lu mu metti metti, boo toogee jàppal ni baal naa la. Na nga koy wax foo toll. Di ko wax ma koy dégg. Na xam ni lu dëggu ci yow la. Sa rawatina nag bis bi, yow doo xaar ba bis bi ñëw ngay xaar ko la balu xaq wala ngay xaar koo baal xaq. Tabaarakallaahu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm la.
Amiin Fall.
Sàmm DTV nag muy sori lool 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 lool.
Dëgg la, amiin.
Tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla fay la.
Amiin.
Kontaan nañu lool lool lool.
Dañ koy bokk incha allah.
Ñoo ko bokk, jërëjëf.
Xam nga oustaz Pape, Seyda Binta, téléspectateurs yi seetaan, li tax fête bi tey am solo neex mooy bennoo bi. Def naa benn tabaski la. Lu gëj Sénégal. Moo tax tabaski bi dafa neex ñaari yoon.
Wallahi xam nga, yaakaar naa woykatu arab ba moo ko wax. Wa fi tawxid, wa fi tawxid. Nan la ko Ibrahim waxee?
Ibrahim Ibnu Adham wala?
Xaw ma Iqbal, Mouhamed Iqbal. Maa ngi fàtte bayt bi.
Bayt bi, waaw.
Di wax ci wàllu bennoo. Ndax itam ñi nga xam ne tey ñoo bokk benn Yàlla, bokk benn yonente, bokk benn xibla, bokk benn diine lislaam. Li leen war a mën a xàjjaatle rek daf ko fi jarul. Ndax yëpp ay détail la te Yàlla waxul ci détail. Waaw, ndax Yàlla sax nit ñi wuutee sax nee na yërmande la. Yàlla toll noonu. Kon ñëpp mënuñoo, su ko neexoon ñëpp àndandoo doon benn. Waaye kenn ku ci nekk rek dafa war a am tasaamux ci sa morom. Xam ne tey nit mëtul. Xëy na sax yow yaa ngi yedd nit ca la muy def te xamoo ndax Yàlla nangul na ko. Te gis nga Yàlla, ñun ñoo nekk fii di toppatoo yenn détails, waaye gis nga Yàlla su ko neexee mu nangul ñu ñëpp ba nangul sax ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen i diine. Yërmandem yaatoo na noonu.
Dëgg la.
Su ko defee ñu xam ne lislaam, ni ma la ko waxee sànq rek. Wal xayru charru wadiatin lil mu'tadi. Cheikh moo ko wax. Nee na gis nga mbaax li muy baax baax yépp, nee na bés boo ko jëlee nga teg ko ci loxo bandi, nee na mu bon.
Da koy yàq.
Waaw. Kon lislaam yaatal rek la xam.
Dëgg la.
Lislaam jàmm la. Képp ku mbugoo lislaam nag fas yéene def leneen, yow yaa sikk. Te sa borom kenn mooy faral di wax ne nag, nee na gis nga jullit bu nasax moo fi bàyyi yéefar.
Jullit bu nasax.
Bu nasax moo fi bàyyi yéefar.
Dëgg la.
Voilà. Kon mu dellu ca la woykat ba waxoon, al islaamu mubtalan bil muslimin. Lislaam nattoom mooy jullit ñi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Seyda, macha allah, oustaz Pape. Mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan bitim réew, kontaan nañ ndax dañuy namm lii. Ñu nekk Sénégal di seetaan itam yëg nañ ni tabaski feet la bu rëy, waaye amul lu gën luñ ci mën a def lu dul lii. Delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ñu waxu mag ñi nga xam ni ñoom ñëpp ku ci nekk da nga joyal sa xalima bind jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amuñu ku dul yonent bi. Sallu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Pape.
Jërëjëf, tabaarakallahu, mi ngi ni Yàlla ñun ñooy toppatoo détail. Mais Yàlla tabaaraka wa taala yërmandeem wasiat rahmatullahi kullal xalqi. Tabaarakallahu, Xasanul Basri nee na Yàlla tabaaraka wa taala bu yowmal qiyaamee li muy won nit ñi mooy yërmandeem.
Dëgg la.
Nee na day bàyyi ba ñëpp toog tiit.
Mu ni yaa ibaadi udxulul jannata bi
Oustaz Pape, nga ne?
Nee na day bàyyi ba ñëpp yowmal qiyaam, ñëpp tiit. Tiit. Tiit ba jaaxle. Xasanul Basri moo ko wax de. Mu ni yaa ibaadi, ñëpp xool xam ni jaamu Yàlla lañu. Keroog ku mës a bañ di nga nangu. Mu ni udxulul jannata bi rahmati.
Ndeysaan.
Ñëpp daw dugg àjjana, ku nekk naan, mu ni nag faxtasimuha bi qadri amalikum.
Est-ce que
Faxtasimul jannata bi qadri amalikum.
Waaye boo fa amee wéeruwaayu bant sax day neex.
Tabaarakallahu. Am na ñoo xamante ni nag, macha Allahu taala. Benn waay nee na ma man moom bu ma fa amee fu ma taxaw teg sama ñaari tànk yi rek.
Dëgg la.
Romb ma seen la ba seen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi
Doy na sëkk, man ko saal bu mag lañ fay am kenn ku nekk. Insha Allahu taala.
Dëgg la, ndeysaan.
Jërëjëf.
Yal nañu ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Seyda, ñëpp kontaan nañ de, est-ce que xam nga loolu?
Salaamu aleykum, mbaalo kontona. Salaamu aleykum, mbaalo tontola. Kanute benyoya, jeju so sumaya. Alamma alaya, jo firdausi. Salaamu aleykum, ñu ngi leen di nuyu. Salaamu aleykum, te di leen dalal seen teewaay ci bis bi. Sedd na xol yi, yal na leen Buur fay aljanay firdawsi. DTV li ngeen def rafet na, bég nañ. DTV ca kaw, ca kaw, ca kanam. Salaamaaleykum.
Macha Allah, Ami Seyda Binta, kii li tax mu teew, Yàlla ak cofeel. Daf laa sopp.
Xam naa ko bu baax.
Soo taxawee di woy, Ku jàkkaarloog yow day gis jëmmi Umu Kalsum.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ku lay déglu day yaakaar ne Umu Kalsum lay déglu, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Ndax cofeel gi nga ko ëmbal ci li mu doon def.
Wallaay, wallaay.
Ngay def lu mel noonu.
Wallaay, wallaay.
Moom itam daf la ëmbal cofeel gu rëy.
Wallaay,
Moo tax tey mu teew ci bés bi.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa danga koy ñaanal. Macha Allah. Ku la sopp la.
Dama koy ñaanal Yàlla ndax am na bés. Ndeysaan, ñu daje ci benn cérémonie. Fekk may def talaal. Mu yéeg si, may woyandoog moom talaal, waaye keroog dafa jooy.
Ndeysaan.
Mu wóor ma ne li Rongoñ yi cofeel la.
Daf laa bëgg.
La ma ko doon ñaanal rek laa koy delloo di ñaanalaat. Fa artistes yu mag yi àgg, yal na ko fa Yàlla àggale. Ndax itam lislaam nag soxla na yu mel nii.
Dëgg la.
Ndax itam dañu toll ci jamono boo xam ne musique mën na yàq, mën na defar. Te li nga wax sànq mooy xale, bés boo ko teree lii rek, wutal ko leneen nga jox ko.
Dëgg la.
Waaye soo ko ne bàyyil lii te wutaloo ko leneen, fu mu jëm xamal ne yaa ko fa jëmloo.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee, Ibu, dama bëggoon nga may ma tuuti talaal, ma defandoo ko ak moom ndax xolam sedd.
Barakallah fiik.
Amiin yaa Seyda, Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa ilaahi, yal na Yàlla barkeel ko. Barke Seydul Wujud.
Yal na Yàlla guddal fan bi.
Amiin yaa ilaahi.
Yokk barke bi.
Amiin yaa ilaahi, amiin.
May la fan bu gudd yaag ñi ngay àndal.
Amiin, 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 amiin.
Ndax mën naa ne ñi ngay àndal.
Ndeysaan.
Wallahi ñoom laa gën a sopp ko yow.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Parce que niñ ko bëggee la.
Wallaay, ndeysaan.
Tamit nit ki booy ànd ak moom, xoolal li muy def nga koy def, te man loolu gis naa ko ci ñoom.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ah, sama xarit bi nag gisuma ko, Amina.
Ndeysaan, wallaay, yal na Yàlla barkeel sa turandoo.
Ah, ñun ñoo la bëgg, teg si ràññee la, di la roy Zeynab, kon Faal yawa yawa. Ah, ñun ñoo la bëgg, teg si ràññee la, di la roy Zeynab, kon Faal yawa yawa. Ku def dégg, ku deful doo dégg. Zeynab yow la, yawa yawa. Ah, doomu yaa Xadi, doomu bu Faal, soppe Seyda yaa, yawa yawa. Man bég naa tey, sama xol bi dara du génn, yawa yawa. Yéen ku ngeen bëgg, wax leen Zeynab, ah, fu ngeen ko def fal yawa yawa. Te li may def nii, wallahi bëggu ko, maa la ko defal, yawa yawa. Bëgguma nga jooy, bëgguma nga jooy, lu ma way nga jooy, yawa yawa. Lii nak du dara, defagoo dara, xale yi la ñuy xaar, yawa yawa. Liggéeyu Xadi tey moo fi feeñ, foo dem ñu naan yawa yawa. Ñi nga maasel yow dañ lay bàyyi xel, ca kaw ca kanam, yawa yawa. Maa ngi sukku tey dellu jéggalu ci li ma la wayal, yawa yawa. Maa ngi sukku tey di la jéggalu, man amuma sa fay, yawa yawa. Dangay am soxla, abi seedel li, dangay am soxla, ñëw biir néegam, wax ko ko, yawa yawa. Te kenn du yëg, du wax kenn, gàcce nga lama, yawa yawa. Liggéeyu xale yi bis bu feeñee, ñu xam ne yaa waral, yawa yawa yawa. Ah, yawa yawa. Duñ ko wax ku deful dara dara. Seyda Binta, Seyda Binta, Seyda Binta, seedeel ma lii, yawa yawa. Pap Fall nee na, ah, yawa yawa. Soppe yi nee nañ, ah, yawa yawa. Góor ñi nañ nee nañ, yawa yawa. Soppe yi nee nañ, yawa yawa. Ma bëgg yawa yawa bi ci kaw. Yawa yawa. Soppe yi nee nañ, yawa yawa. Seyda Binta Caam, yawa yawa. Bëgg Seydina Muhammad lool, tax nga koy way, yawa yawa. Ma dellu wax fii ku fi deful doo dégg, yow, yawa yawa. Mana mana boo gis, yow yaa ko gën, ca kaw ca kanam, yawa
الفاهم المعروف حاز تماما، وهو الذي أولى الأمور حبيبا لوصية كانت لديه زماما. يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا أكرم بخامسهم، أكرم بخامسهم وسر طريقهم ذي الفضل مالك سميم تسامى. قد قام مجتهدا بأمر إلهي حتى توصل واحتوى إكراما، لكنه من بعد غيب نفيسه، لكن من بعد غيب نفيسه قد تخلف صنديدها كهمامة. رضي الله تعالى عنه. فرد تكلف خير سعي حاملا أسرار خير الطريقة معتاما، فإذا الزمان صفا فعين صفائه لم يغلب الشيطان فيه أناما. ولقد تسبب ما أتم عباده تعظيم مولد من أنيل ختاما، شرقا وغربا عم فضلك إنما بسط الزمان الكف إذ ما هاما. يا حاضر توثقوا وتوسلوا بأبي المكارم فيضه قد زاد. يا حاضر توثقوا وتوسلوا بأبي المكارم فيضه قد زاد. فزتم بنيلكم خليفة مالك وسعدتم وسعدتم لا تشتكون هيام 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 هيام.
يا حاضر توثقوا وتوسلوا
النبي محمد فعلى النبي محمد والآل وأصحابه خير السلام، خير السلام، خير السلام. دواما.
Seyda bi tamit macha Allah, ku ko way?
Itam maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum moo ko way.
Jëmale ko ci kan?
Ci Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi
ak ñi ko doon. Nee na Iblis foogoon na ne yonent bi su demee ndono li réer. Waaye nee na Sayyiduna ba Muhammad, nee na bi muy dem, nee na ndono loolu teg nañ ko ci ay loxo yu wóor. Nee na mag ñooñu di ko sàmm ba tey ñun ñi jot ci. Nee na kon ñi baax ñépp, mag ñi yóbbu nañ leen ci seen wanag. Nee na ñi Yàlla soxlaatul ñoo ne ci mbedd mi, ñoom la Iblis téye.
Dëgg la, macha Allah. Seyda, yal na Yàlla fay la. Ñëpp kontaan nañ. Lan ngay wax askan wi? Li ñuy wax, télé bu tàkkee, nit jàkkaarloog moom di seetaan, lam ca xool war naa nekk njëriñ ci moom, surtout télé bi nga xam ne moo mujjee juddu, macha Allah, mais bëri lool ay njëriñ, muy DTV. Yan kàddu nga ñuy dénk?
Waaw, dañuy gërëm ñëpp, waaye itam di la gërëm yow Seyda, ndax itam xëy na mënoon nga proposer ñeneen, waaye xam nañu sa cofeel ak sa xol ci ñun. Loolu du lu bees loo xam ne tey dañ ciy door a jot, yàgg na. Tey xëy na li nit ñi miin nañ ko, waaye itam léeg-léeg di ko may nit ñi seen xol di féex, ñu xam ne ah, l'islam am na culture.
Dëgg la.
Surtout ci jour yu mel ni nga xam ne tey kenn ku ci nekk da ngay bëgg loo bëggee. Kon tey ñoo ngi gërëm tey ñaanal télévision bi, yal na àgg fa télévision yi gën a mag di àgg, ndax wax dëgg Yàlla ñëpp gis nañ ci seen bopp ci wàllu diine. Te diine muy mujj nag.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bés bu tedd bi. Yal nañ ko yàgg a teewee at yu baree bare bare.
Amiin.
Te yal na Yàlla barkeel sa liggéey. Barkeel na ko, waaye yal na ko Yàlla gën a yaatal ci barke Seydul Wujud. Di gërëm itam suñu ustaas bi baax a baax, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla. Xam-xam bi rafet na, macha Allah.
Dëgg la, jërëjëf Seyda, ñun ñoo la amel njukkal, macha Allah. Tey ñëpp soxla nañ la, nga wuy si suñu wootee, bégal ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, bégal ñu ñun ñii, macha Allah. Kon yow la ñuy ñaanal Yàlla sàmm la, Aar la.
Amiin yaa ilaahi, amiin. Amiin, amiin.
Baatu ngalam bi, macha Allah, tabaarakallah, la quwwata illa billah.
Amiin yaa ilaahi, amiin.
Yàlla sàmmal la ko.
Amiin, incha Allah.
Yow ak ñi nga àndal ñëpp.
Amiin.
Ak sa borom kër tonton.
Amiin yaa
Moom tam ñu ngi koy nuyu, ak sama sœur Khadija mi nga xam ne bu ñu gestoo gis la, gestu gis ko mu lay accompagner.
Wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla dëgëral seen ànd.
Amiin yaa ilaahi, amiin.
Defal la tawfiix bu baree bari.
Amiin, incha Allah.
Oustaz Pape, kontaan nañ ci yow, sa xam-xam, sa dal, sa uslub bi ngay waxe, macha Allah, sa mbaax ak fu ñu la woo rek yow itam ndeyjoor bi ma la tuddee danga koo mate, ndax fu ma la woowee gis la, foo toll itam yaa ngi ci sama yitte. Kon yal na Yàlla defal la tawfiix yow itam. Lan ngay tàggatoog askan wi ak lan ngay dénk waa Sénégal ak ñi nekk bitim réew di ñu seetaan?
Xanaa ma dénk waa Sénégal suñu téere DTV, ñu ñaanal ko Yàlla. May wax ni daal yéen daal ni ngeen fi bëgg a nekkee rek.
DTV de.
DTV.
Chaque jour mu génn fu ko kenn Fu ko kenn foogewul.
mujjee ñëw rek, tabaarakallaahu. Waaw, fu ko kenn foogewul. Yal na Yàlla fay leen.
Amin.
Bi jaahi Taaha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen ñaanal Yàlla. Li may ñaan di ko imaginer fii mooy yow ak Seyda Binta ngeen taxaw benn bis ci rawdu yonent Yàlla Muhammad alayhi wa sallam, jël fa pause ca soppe bu tedd boobu nga xamante ni nee na fa man istataa an yamuuta bil madinati munawwara fal yamuuta fiha.
sallallahu
Nee na ku fi mën a faatoo na fi faatoo, ndax ku fi faatoo maa lay ramm yowmal qiyaam.
Est-ce que
Fa tabaarakallahu, kooku ngeen sopp te loolu moom laa gis ni moom rek moo nekk ci yéen. Ngay faral di wax ni man ku ma ni sopp naa la wala bëgg naa la rek, ngir jëmmi doomu aadama jee tax ak humanité bi, waaye yonent Yàlla Muhammad laa bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina. Ma yàgg xam sa cofeel nag ci Seyda Binta. Tabaarakallahu, damay faral di dugg ci sa oto, waaye bu dul alquran Seyda Binta Thiam moo ci jub. Yal na Yàlla yàggal seen ànd.
Amin, amin.
Bi jaahi Taaha Seydi Rijal. Di wax Sénégal yépp rek ni leen nii rek la. Bis bi tey, tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina, bis la boo xamante ni màgg na, waaye itam ni ngeen ci bégalee doomu aadama yi, jar na bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la.
Ah, nit ki boo ko teree lii, da nga koy jox ni ko jàppal ci lii. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ayyadahu llahu wa ataala umrahu.
Amiin.
Nee na ku taysiirul taasu. Tabaarakallahu, ku taysiirul taasu. Dañu bàyyi xale yi ñu taysiir, jàng, tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax it nag bu fekkente ni wan dañuy wax ni baatu jigéen du jub, keroog bi nga xamante yonent Yàlla Muhammad dem na Madina, ngeen baal ma, ba am fa ñaari fan ñett, benn jigéen dafa génn yor benn riiteem, dikk naan ko: lillahi jaariyatun qaalat muganniyatan fa hal alayya ida alhu min aljurumi? Fa qaala la xayru xalqillahi mubtasiman in shaahu llahu zaaka alfaws walxakami.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dikk di yore riiteem xalamam, naan ko: yaa rasulallahi, ndax su ma la teeroo nii, waa Madina yëpp teeroo nañ la, waaye lii laa am ak sama baat bu neex bi.
sallallahu alayhi wa sallam, Ndeysaan.
Ndax su ma la teeroo nii dinaa ci am bàkkaar? Qaala Sayyiduna Muhammad muuñ, muuñ ba dëgët ja feeñ. Tabaarakallahu, mubtasiman, naan in shaahu llahu, bu ko Yàlla dogalee nga def ko sax, zaakal fawsu, lii ak texe nga ci jële, wal xakami, giñ naa ko ci Yàlla tabaaraka wa taala.
Est-ce que
Tabaarakallahu, yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin.
Kontaan nañu Zeynab. Bu ma doon wax ni dama am émotion, damay wax ni tey jii am naa émotion ba mënuma def lenn lu may sant ñëpp, suñu kilifa diine yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Amiin.
Rawatina nag waa xadaratul malikiya, la ko dalee Seydi Ahmed Tidiane mbokkam yëpp, tabaarakallahu, dem ba sama dëkk bi nga xamante ni tabaarakallahu du ma jeexal mukk te tudduma leen.
Wallaay ndeysaan.
Di waa Dinguiraye. Tabaarakallahu, maa ngi wax ni ñoom dañu sopp Seyda Binta.
Waaw.
Xam naa bis boo ko fay gunge, looloo ko fay yóbbu, foog mu def yokk concert.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk téléspectateur u DTV, DTV tey lii la leen indiloon. Ndewenal spécial tabaski boo xam ne kenn du ko seetaan dul ne di nga am loo ci retenir. Nee nañ la woy Seyda Binta bu la diglewul, yeewu la, jarul nga koy déglu. Waxuma la yow digle rek, waxuma yeete rek, waaye nee naa la da ngay woy di tarbiya nit ki, mooy tarbiya roox, maanaam di yëgloo ruuwam borom bi subhanahu wa taala. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Oustaz Pape, yow tam ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla fay la. Waaye sama public bi tam, macha Allah, maa ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla fay leen. Souleymane, yéen ñëpp, Pape Medoune, macha Allah, Ablaye Ndiaye, Maam Cheikh, macha Allah, ñoom Fama Jànq, sama tata Daado, ñu nekk sama ginnaaw ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal, yal na Yàlla fay leen. Nee naa heure bi waroon na fekk gone yee moom ñaani ndewenal, mais lii nag dafa doy ndewenal. Mais duñ jeexal nag te ñaanaluñu borom kër gi, Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam. Doomam yi nga xam ne ñoo fi des, Yàlla sàmm leen. Ñi yore liggéey bi, mbokk yi, ba ngeen mën ñoo seetaan nii, kenn du ñoom. Mooy ñi nga xam ni ci ñoom la Yàlla jaare la li tax ngeen mën ñoo gis ci seen xarañ te seen njàng. Kenn du leen fàtte, kenn du gërëm kii xambataal bi te ki tax ñu toog. Kon waa régie, caméraman yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax Yàlla nañu fekkee déwén yu baree bari. Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu tabaski, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu tabaski, wante Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu tabaski, am ci Yàlla, am ci suñu biir. Kon ñu ngi leen di wax ni kulla aamin wa antum bi xayr. Li leen DTV indil, li may wax toujours rek, fii la moo leen di jox li ngeen soxla ci ay émission, di leen jox li ngeen soxla ci dégg-dégg, di leen ko won, ngeen koy xool ci seeni bët. Kon ñu ngi leen di déwénati, di leen wax beneen yoon incha Allah. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
خيال حواء زارني عند الكرى في موهن انفجرت دموع محاجري. أبكي بكاء حمامة قبريات فقدت هديلا فوق غصن كل صب صا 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 صا. أبكي بكى حمامة قمرية فقدت هديلا فوق غصن ناظر.
فوق غصن ناظر، فوق غصن ناظر.
أنا أبكي بكى حمامة قمرية فقدت هديلا فوق غصن ناظر.
غصن ناظر، فوق غصن ناظر.
باتت تنوه على الهديل فبالدؤاب، باتت تنوه على الهديل فبالدؤاب. أبكي هائما إثر الخيال الزائر،
إثر الخيال زائر، إثر الخيال زائر.
بدرية في غرة درية، بدرية في غرة درية، في بهجة فتانة للناظر.
ليلاء شماء كأن كلامها،
كلامها درر تقاطع سلكها بتناثر.
جاءت فإن صاح البلاء وأينعت،
وأينعت ثمر المنى في قلب حب حائر. دستور حضرة الإله وبابها، وإمامها ودليلها للسائر. ديجور إبليس اللعين جلاؤها، وذهابها ذكر النبي الناصر. يا سيد العرب الكرام، قبول أوزاره نداك في البر بعد البحر، خادمكم واليوم قلت له، واليوم قلت له بالله ما اختار. أكرمته بقراءة وتكريمة، فحاز عن جملة الأسواء أستارا. خليته عن سوى الرضوان قبول كما حليته بمنى الدارين مبرارا. الله الله الله
الله الله الله
الله
الله الله.
أنت النبي الرسول المصطفى عالما، صلى عليك الذي تفضيل قدارا.
الله
الله الله
الله الله الله.
إني لشارك، إني لشارك، إني لشارك يا خير الورى أبدا. عليك سلم، عليك سلم من كل له صار.
الله
الله الله
الله الله الله.
صلى وسلم، صلى وسلم باق لا شريك له. عليك يا من به لي قلت أنصارا.
الله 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 الله.
لا شريك له.
DTV, la magie de la télé vous suit partout dans le monde avec son nouveau service disponible sur les supports Windows, iOS, iPhone, Android et tablette. La DTV sous vos yeux partout à tout instant.